Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, le retour de Ndiaye Production au stadium Iba Mar Diop. Loolu le 18 mars la. Dama ne Olof Ndiaye dafa ne bu jinne soxlaa Dakar ku yëg daanu. Kon bu Ndiaye soxlaa Iba Mar, ñëpp dañuy puus ca gannaaw bàyyi ko mu doxal. Ndax bu stade bi amoon làmmiñ di wax, dana leen ne li ma Ndiaye di teg moom rekk ko mën. Muy le roi du stadium Iba Mar Diop, ñëpp nangul ko ko. Mu ne xaar leen ma fa le 18 mars. Ma ne ko loo fa yóbbu? Mu ne ma diggante Feu Rouge ak Bulldozer. Ma ne ah, Ndiaye bu yegsee amateurs yi xam ne waa ji ñëw na. Bu Iba Mar tijjee ñu xam ne borom yegsi na. Waaye bu Feu Rouge jàkkaarloog Bulldozer, ñu xam ne xaritu amateur yi amal li ni mel mooy ki nga xam ne lu mu tëgg njar ndéem la. Mu ne ma combat préliminaire yi nag boo ci jël mu dàq grand combat. Ma ne ko limal. Mu ne ma ngéwél gi ak Mor Kankang 2 mooy premier combat ba. Deuxième combat Ramdan Junior ak 55. Troisième combat doomu Minam ak Bombardier 2. Quatrième combat Bébé Fass ak Boy Paul. Cinquième combat Modou Yacine ak Xarañ Sarr. Sixième combat Nes 2 ak Mbarodi. Septième combat Carrière 2 ak Zilo. Huitième combat bay dox ci diggante Jinne bu ndaw ak Julde 2. Combat spécial bay dox ci diggante Sall Ngaari bu jëf soog a nekk ak BMW bu Bada John. Muy lamb ji amateur yépp di xaar gannaaw ba ñu nammee Ibamar. Mu ne sponsor ya maa ngi ànd ak Jojo Meuble, ànd ak Crax, ànd ak Ndiaye Global Business. Entrée mu ne bu dee tribune supporter 2500, tribune amateur 4000 francs, bu dee loge VIP 10 000 francs. Kon mbokki amateur yi, bés baa ngoog. Ndiaye Production dellu na ci Ibamar le 18 mars la woote ci diggante Feu Rouge ak Bulldozer. Kon mbokk yi, bu nu ko kenn nit.
Borom Bergamo, borom Italie, Milano Centrale. Li may way nag koy yëy yaa ko moom, yaa kànja Abdou Sène ak Ibrahima Thiaw Thiaw daal ko do aram faxa borom Dukumaan. Ay waay doom yaay lakk dum na koone yaay mbëri préparé leen ndax war na ba.
Caatu Piol bi mooy bëre. Ma woon la, ma woon la ko, ma woon la ko, ma woon la. Ndeysaan, cinquième combat de la soirée ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Caatu Piol bi ak Boy Sila. Ndeysaan, Caatu Piol bi bokki moom moo féete à gauche, Boy Sila moo féete à droite. Ndeysaan, ñaari xale yi ñu ngi ci diggi géew bi. Caatu Piol bi féete à gauche, Boy Sila féete à droite. Ndeysaan, mu nekk journée Dieye Production jana combat bi nekk ñaabu daw ak ki nga xamante ni moom mooy Tafa Gueye 2. Caatu Piol bi, Boy Sila. Caatu Piol bi bokki moo féete à droite, Boy Sila moo féete à gauche. Ñu xool ba xam Caatu Piol bi, Boy Sila. Ñi ngi lewtoo. Caatu Piol bi dafa bëgg a dem wala? Caatu Piol bi, Boy Sila. Caatu Piol bi, Boy Sila. Arbitre sifflé na. Arbitre sifflé waat na. Caatu Piol bi, Boy Sila. Caatu Piol bi dafa bëgg a dox ci kawam wala? Ñi ngi lewtoo. Caatu Piol bi, Boy Sila. Caatu Piol bi, Boy Sila. Caatu Piol bi dafa bëgg a dox ci kawam. Boy Sila jël na ko.
Jël na tànkam Caatu Piol bi. Jàppante nañ ñoom ñaar. Caatu Piol bi lu mu bëgg, jàpp na. Lu mu bëgg caxabal ba. Caatu Piol bi, Boy Sila. Caatu Piol bi, Boy Sila jàpp na. Caatu Piol bi jàpp na. Ñoom ñaar ñëpp jàpp nañ. Lu mu bëgg moom Caatu Piol bi. Caatu Piol bi, Boy Sila nekk comme cinquième combat de la soirée, ñoom ñaar nekk ay espoir. Caxabal bi dafa sori. Oh, plaqué na ko, jël na ko. Caatu Piol bi, Boy Sila. Waaw waaw. Ah, arbitre sifflé na, arbitre sifflé na. Ah, ñaari xale yi mën nañoo bëre, dañoo tolloo doole sax. Arbitre bi woowaat na leen ci digg géew bi. Arbitre sifflé waat na. Caatu Piol bi, Boy Sila. Ñoom ñaar daa mel dañoo xaw a bokk bëre sax. Ndeysaan, Papi Général moo koy indi. Boy Sila, est-ce que sonnul? Caatu Piol bi, Boy Sila. Caatu Piol bi, Boy Sila. Bi, Boy Sila. Caatu Piol bi, Boy Sila wër na ko nomba, penalty. Waaw waaw, Boy Sila, Caatu Piol bi, Boy Sila, Caatu Piol bi. Oh, daan na ko. Caatu Piol bi daan na ko. Penalty la. Oh, daan na ndeysaan. Boy Sila jugal, Boy Sila jugal, démérité woo. Caatu Piol bi daan na ko. Waa, xoolal ma lii, xoolal ma mbooloo bi muy indi. Ndeysaan, Caatu Piol bi daan na ko. Caatu Piol bi daan na.
Booy, bopp yaa booy, dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaale.
Bopp yaa booy. Sama mag la, baal ko, tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo dégg nga li ma koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Ah, baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi jégalu.
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo bëggee maanaam fa fay la sa pare-brise nga naan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp.
Ma sax yor naa xaalis fekk boo fekk xaalis te ni.
Yow kii wér na.
Waay yow.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier.
Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.